Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Binta, directrice su Jom Job LLC, organisation bi leen di accompagner ci lépp lu jëm ci seen wàllu immigration ak taxation fii ci Amérique ak àdduna wërngal képp. Tey nag damay ñëw rek après une session très enrichissante bi nga xamante ne amoon nañ ko ak FBI, muy Federal Bureau of Investigation. Ku ne xam na ni jamono bi dëkk bi vraiment immigré yu bari ragal nañ, tiit nañ, jaaxle nañ. Même dañu ciy gis ay rapport yoo xam ne nit ñi dañuy woo ci loo xamante ni daanuñu ko nangu avant te waruñu ko nangu. Ñoom ñu ngi koy nangu di ko dund. Pourquoi? Parce que dañoo ragal rek, dañoo ragal ak changement yi ñuy wax, changement yi nga xamante ni mu ngi ñëw. Dañu ragal par rapport ak seen ñàkk këyit ci dëkk bi, dañu ragal par rapport ak jàpp nañ ni peut-être immigré yi ñu doon. Yooyu yëpp tax ñoom ñu jàpp ne bu ñu leen tegee yenn yi war nañ ko nangu. Ñun fii rek, très récemment, ñu ngi gis ay flyers yoo xamante ni Ku Klux Klan, KKK, mu ngi koy jël di ko tasaare ci dëkk bi pour di woo nit ñi, di leen inciter pour ñu bañ immigré yi, di woo nit ñi, di leen inciter pour ñu tiital ak xoqatal immigré yi. Ñu dem ñoom ba nga xamante ni dem nañ sax ba di wut ay recrutement, di recruter ay tubaab, naan leen léegi jot na nañu dajale woo, parce que xam naa ni mass deportation bi bu ñëwee, ñii dañ ci war a jàpp pour ñoom ñu génn. Mu nekk loo xamante ni bari na ci yéen ñoo xamante ni des fois ñu woo ma, ma gis ñu dund ko ci seeni dëkkuwaay. Soit nga dëkk ak benn nit koo xamante ni dafa bañ immigré, mu bëgg la jaay, soit mu jaay la police wala mu jaay la kenn, wala nga gis koo xamante ni ki ni xëy na da ngay liggéey ak moom, mu bëgg ñu dàq la, wala nga nekk ak koo xamante ni ki ni moom dafa bañ immigré yi rek ba di tax muy wax yenn kaddu yoo xamante ni waru ko yëkkati di ko yóbbu, di ko def ci sa jëmm. Loolu nag fii ci Amérique bu amee dañu koy tëj. Moom na nekk américain, ami kayit, ami passeport, juddoo fi. Waaye yow mi nga xamante ni jàpp nga ni yow amuloo kayit, amuloo, juddoowoo fi, immigré nga, am na loo xamante ni lu mu doon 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 doomi réew mi, bu la ko defee dañu koy tëj. Am na rek benn exemple bu am solo bu mu ñu wan, muy koo xamante ni ki nii dafa jël fekk benn immigré bu yoroon otoom, mu yàq otoom, bind ci ay bind yu ñaaw. Par exemple nga yor sa oto nii, ñu bind ci saaga la, ne la dellul sa dëkk. Loolu bu amee da nga war a woote boole, parce que ki lay saaga ne la dellul sa dëkk, bu ko neexee xamoo beneen yoon mën na ñëw ba sa buntu kër def fa dara ne la dellul sa dëkk. Bu amee boo ko ci bàyyee noonu, mën na dem ba jël sa xaalis wala mu, par exemple, am na beneen situation moo xam dañ koy gis lu baree baree bari, mooy immigré yi nga xam ne dañ leen di target, maanaam dañ leen di xool, di leen cibler, di jël seen xaalis, di leen sàcc, di leen siif. Parce que ñoom li tax ñu gën ci taamu immigré yi wala africain yi mooy que ne xam nañ ne bu ñu defee noonu, immigré bi dafay ragal, du ko report. Yéen ñàkk bi ñuy ñàkk a woote, ñàkk bi nga xamante ni ki ni ci la ñuy def, du ñu def ay police report, du ñu dem tribunal, bëgguñu dem police di porter plainte. Looloo tax ñoom du ñu xam ñun coono yi ñuy dund, du ñu ko mën a mesurer ba mën a xam ne ah, man de gis naa ne quartier bii de bari na lu ñu may woowee naan ma seen oto dañ koy toj, di sàcc seeni bagage. Kon léegi nañu fa yóbbu benn ñaari oto police yoo xam ne dañuy ronde quartier boobu. Donc bu ngeen dul wootee di naan lii moo may dal, ñoom du ñu mën a xam ban ressource la ñu war a yóbbu ci communauté boobu. Bu ngeen dul woote naan man sama kër kat lii lañ ma def, lii lañ ma def, lii lañ ma def ci sama kër, te jàpp naa ni loolu waruñu ma ko woon def donte immigré laa, ñoom duñu xam nan la ñuy mën a partager ressources yi. Des fois da ngay gis koo xam ne day kaas naan waa tubaab yi rek la ñuy defal ni, parce que ñoom dañuy woote lu baree baree bari, dañ ciy bàyyi xel pour ñu bañ leen jàpp. Donc vidéo bi li tax ma def ko mooy pour yee leen ci li nga xamante ni moom mooy relation bi ñu war a am ak waa FBI. Dëgg la, dañu fi nekk di investigate, nekk institution bu am doole fii, mais dañu am tamit benn volet boo xam ne volet communautaire la, pour protéger communauté yi, pour jàppale leen ba yenn crimes yi nga xamante ni moom moo leen di dal, loolu yéen tamit ngeen mën ci mucc comme ni ko américain bi di amee. War ngeen a mucc ci kenn bañ leen a xoqatal ndax seen fi ngeen jóge, maanaam sénégalais laa, dañ ma war a xoqatal, warta am. Parce que man dama am sexe orientation benn bii nii, ñu may xoqatal, warta am. Parce que sama religion jullit laa, ñu may xoqatal, warta am. Waruñu la xoqatal aussi parce que da nga nekk koo xamante nga am benn handicap, mënuma lire, mënuma wax, mënuma dégguma làkk bi, war nit waru la ci xoqatal. Dañ la war a may ay droit yoo xamante ni ki ni droit yooyu pour protéger la en tant que doomu aadama nga. Loolu nag bu ñu ko salfaañee, am nga droit yow Nga jaar fi nga war a jaar. Même yow boo ñemewul wane sa bopp, boo wootee ci sunu numéro 513 208 78 68, ñun dinañ wane sunu bopp, làq la ba keroog yow sa aajo mën a faju. Parce que bu leen fàtte ni dina am fu muy toll, bu la neexee mën nga protéger sa identité, même bu fekkee ni da nga war a joxe benn report. Waaye nag bu leen bàyyi kenn di leen toroxal wala mu leen di naqaral. Wala am na koo xamante ni ki nii dóor nañ ko fi dóor yu méttee méttee métti, waaye wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ni tey jii dafa fekk mu am këyit, xamoon naa ni ña ko def noonu dinañ am problème. Te warul. Di nga gis koo xamante ni dañ koy dóor dóor yu metti, mu ragal ne du dem report ko, parce que dafa ragal bu ko reporté, comme amul këyit day am problème. Déedéet, doo ci am problème. Da nga ko war a report, wax ko sa avocat, mu xam ni yow yaa ngi dund loolu. Boo moytuwul sax mu jàppale la, wutal la yeneeni yoon yoo xamante ni peut-être que crime boobu ñu def ci sa kaw, moom moo la koy, moom moo tax moom mu mën a sukkandiku ci loolu ba gën la mën a jàppale sa dossier. Donc bu leen ragal di ne man mii dara daf ma fi dal te waruma dal te bëgguma ko wax. Crime yi nag bokk na ci yi ñu ci doon wax, mooy nit koo xamante ni ki nii daf lay bind wala mu jël benn image di la ko wan, te image bi nga xamante ni daf la ko wan mu nekk image boo xam ni boo ko xoolee day wane mbañeel wala mu wane menace. Par exemple, bu ma leen bëggoon jox exemple rek, mooy koo xam ne dafa jël photo boo xamante ni par exemple bu la ko wanee da lay wan ne yow dañ lay déporter, wala mu jël photo boo xam ne dala koy wan pour wan la ne la jullit yi dañ leen war a rey, wala mu jox la photo boo xamante ni day wax naan di la yàqal. Loolu da ngay jël photo bi nga photowaat ko wala nga téye ko lépp, bu dee flyers buñ la jox la wala dara, nga indi ko ñu def rapport yónnee leen ko, ñoom ñoo xam ni yow mii ñu ngi lay bunduxataal te lii moo ko waral. Leneen li si topp mooy nga mel ni comme téléphone, nga jékki-jékki jot sa téléphone, kenn woo la ne la yow looy def ci dëkk bi, boo génnul dinañ la rey, tey ci guddi boo ñëwee liggéey dinañ la rey, immigré yi dañ leen di wër, yu mel noonu. Bu amee da ngay jël sa téléphone nga woote. Seen numéro mooy 1-800 call FBI. Maanaam boo ko doon bind ci ay chiffres day nekk 1-800 225 53 24, de 1-800 225 53 24. Nga woo leen, joxe sa tur, ne leen lii moo ma dal. Même bu fekkee ne li la dal nekkul, parce que ñoom boo leen ko waxee dinañ ko natt xool ba xam ndax menace bi nga wax menace bu vrai la wala déet. Waaye même bu fekkee ni du menace boo yaakaar ni yow da nga ko war a woote, wooteel rek, parce que ñoom bu ñu yàggee di jot ay appel yu différent ci benn quartier, dinañ ne ah kon quartier bi nag nañ fa def attention, mel na ni ñii ñu ngi leen di bëgg a indil problème, te ñooñu dañuy am problème. Maa ngi leen doon jox sànq benn exemple, koo xam ni américain la fii, tubaab, def benn jëye boo xamante ni 4 mois rek lañ ko ci waroon tëj. Waaye le fait que mu def ko ci benn ki mu ko def nag, koo xamante ni du woon américain bu jógee fii, waaye mu def ko loo xamante ni xaw naa laal religion am, xaw naa laal race am, moo tax dañ ko ci tegaalaat beneen 50 mois, muy 54 mois yoo xam ni ci loo xamante ni bu ko defoon moroomam kese nga xamante ni dara nekku ci, 4 mois rek la ci tëdd. Donc loolu moo lay wan importance ñoom bi ñu joxee ci maanaam di la protéger yow, ba nga xamante ni da leen di jaral ñu jël ay daan yu metti di ko teg koo xamante ni ki ni dafa menacé wala muy yàq li nga xam ne mooy àq ak yelleefu immigré bi. Leneen li mooy nga jot email boo xamante ni email bi menace la wala dara loo xam ne daf lay menacé, da nga koy make sure nga photo ko, bul cliquer waat. Boo ko xasee ba cliquer ba gis li ci nekk rek, bàyyil nga photo ko. Boo ko photo nga yónnee ñu photo yooyu wala nga yónnee ko ci association.